Yonente bu masaana dox di dugg ci jàkka ji, fekk Ibnu Mas'ud toog di wayantu alquran, danaan tekk taxaw du dugg, parce que daf koy bëgg di dégg. Am na bés mas na julli ba pare, saxaaba yi def seen baqeetu saalihaat génn bàyyi ko fa moom dong muy def ay sàbbaalam. Bi mu paree bay bëgg jóg, mu seen Ibnu Mas'ud na le toog, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko toogal. Ibnu Mas'ud toog ci kanamam, sukk sukk bu rafet bu jekk. Yonent bi ne ko jàngal ma alquran. Ibnu Mas'ud dafa taf gémmiñam ne ko ma jàngal la alquran ya rasulallah, alquran gi wàcc ci yow ma la koy jàngal, mukk sañu ma ko. Yonent bi ne ko dama ko bëgg di dégg ci yow, daf may neex. Nee na ma tàmbali di jàng suratu Nisaa. Nee na bi ma àggee ci fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bik kan rasulullah ala haula'i, nga nekk shahid ci ñoom, fa kayf. Nee na mu ne ma xasbuk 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 yaa Ibn Mas'ud xasbuk. Nee na ni ma ko waxee tiital ma, ma xippi yam ci moom, ndakate sikkim ba ma nga tooy xepp ak ay rangoñ. Kooku mooy alayhi salaatu wasalaam. Weer wii ñu nekk muy weeru koor, saa buñ ci mësaana agsi, nee na Jibril dafay ñëw di nafara ndog man alquran. Nee na muy wax may dégg, su ma paree may waxaat muy déglu.